Te nit ñi li ñuy séen kat nga di ko jëmmal, li may waxtaane waxtu wane yitte rek la de, du dara, yitte rek la. Mooy mbooloo moo xamante la ca ëpp, la ëpp ca mbooloo ma jiital nañ seen këru ëllëg ci seen këru tey, gënal nañ Yàlla ci seen jëmm, gënal nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen jëmm. Te ñuy mbooloo mu tax laxasaayu ba dëgër kën nga fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa ci toolub lislaam. Dañ xam fa liggéey ba ñore it nag ñu di ko fa teg. Tomb yi ñu koy teg ca araf wa na mu ca war a tegee te mayuñu ko benn yoon. Waaw, te ànd ci nag ndigal lu wér, lu wóor, lu set, lu bàyyi ko fa moom. Waaw, kon nag Yàlla na Yàlla gën a jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla gën a sàmm, Yàlla na Yàlla gën a aar. Ba loolee doon asaka rek ci liñ bëgg a jëmmal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, mu may nu kàttan ak tawfeex.
Amiin yaa rabbi.
Fuñ toll nag muy muñ. Ah, àdduna muñ la de. Jafe-jafe ñi dafa bari, tiis tiis yi bari, musiba yi bari, balaa yi bari, ñi lay noonu duñ ko teg fenn bari, ñuy jóg jëm ci sa kaw ci safaan bari. Waaye nag ngay muñ, xam ne loola kat fa nga yegg loola la fa yeggale. Yàlla ku ca bëgg yéeg da ngay dajee ki nattu. Waaw, nattu ci la lay tànnee. Waaw, li ma wax léegi rek fii ne tey li nga jëf nii day jëfi pas-pas, ndax wax pas-pas yomb na, waaye jëf pas-pas moo jafe. Wax ku ne mën na ko. Da ngay gis koo xam ne bu ñu waxee bu mbooloo teewoon mu wax ba yuuxu wala mu wax ba nuru lu tàng jër, waaye bu jëf ji dikkee doo fa gis dara loo xamante lees mën a teg baaraam la. Loolu amul solo, loolu amul solo. Kon nag muñ ak a sant. Fu ñu yeewoo dajeeg lu doy ak cant ci suñu jëmm ak ci lu nu wër, luñ lott ci joxe cant ga ca war. Waaye nag la muy rax nag ci ay nattu, muñ rek, muñ rek, ndax natt yooyu yi kat fu ñu yegg moo nu fa yeggale. Man mii di toog jaar naa ci jaaruwaay yu baree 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 bare yu baree baree bare, waaye lim lay taw feexale mooy lu mën di dikk, muñal gi mu lay wax moom ci lisaanul xaal ay jëf lay doon, ci làmmiñu jëf lay doon, lu muy jëflanteeg yow ci wàllu ruux, di ko jëflanteeg yow ci wàllu yaram, ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam, ba doo yëg loola lépp. Ba léeg-léeg sax bu dara xewee nit ki lay gis bu ñëwee fekk la nga toog danaan xanaa kii da yëgul li xew, wala xanaa kii nangam, wala xanaa kii nangam, fekk ne déedéet, may na la kàttan ak tawfeex di ci jëflanteeg yow noo xamante ni mënatoo koo yëg ndax moom. Waaw, sa yëg-yëg ci moom da lay tere yëg lu dul moom ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ak ndimbalam. Waaw, mooy tax góorgóorlu rek, doog nañ yoon wa, Yàlla na nu ci saxal.
Amiin.
Seytaane bañ a am ci nun wàll.
Amiin.
Mu musal nu ci ndog ak pakk ak musiba ak balaa. Yàlla buñ gis suñu jëf, Yàlla buñ gis suñu jëmm, Yàlla buñ gis suñu bopp, Yàlla buñ gis suñuy jëf.
Amiin.
Waaw, di ko sant ndax Yàlla moom lim namm ci jaam benn jaam munta wax mbaa mu jëf ba dox digganteem ak lam namm ca jaamam boobee. La cay gën a yéeme nag, li ma wax léegi, man ngaa dem ba defee ni jaam bi kat sax daf may naqaral, wala li muy wax maa ko tax di wax, wala li muy jëf maa ko fekk diir yëgul la sax. Waaye moom Yàlla moo lay wan ne la kii day nga bañ lii dikk ci moom mana moom moo lay wan ne mana du moom. Ba tax na foo gestoo rek gis lu bokk ca kooku ci tawfeex jum koy tawfeexal ci coobareem. Waaw, nga defe ni kooka la, fekk du moom de, Yàlla moom la ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Waaw, mooy tax noonu li nu war ñun ñëpp rek gën a góorgóorlu, gën a takku, gën a farlu ci njub, gën a farlu ci lu baax, gën a farlu ci nooyal sunuy xol suñu digganteeg suñu borom. Nit ñi it luñ ci mën ci jéggale ak jëllale it ñu di ko def te ba leen ak Yàlla suñu borom. Waaw, loolu mooy li nga xamante ni mooy li ëpp solo ci ñun. Waaw, ku nu ëmbal ab safaan buñ ko mënee ñu ëmbal ko yiw, ku ñu dog buñ ko mënee ñu jox ko, ku ñu xañ buñ ko mënee it ñu jox ko. Te Yàlla rek tax. Koo xamante ni nag ni ñu Yàlla def neexu ko te yooyu yëpp mënoo si jëflanteeg moom lenn it, yow nga amul maandu te ne ci tey sant Yàlla, tey dox te wéy, tey bañ a gestoo. Waaw kay, noonu rek la. Waaye fu ñu ne daal nañ bokk gën a góorgóorlu bu baax, bokk gën a farlu bu baax, bokk gën a takk bu baax. Waaw, liggéey yi mooy liy des. Waaw, mooy liy des ba faaw. Nit ki nga jàngal ko ci diineem, mu xam ko, jariñu ca jariña ca, yool bu du dog la. Waaw, yool bu du dog la. Nit ki nga jàngal ko jikko ju rafet ci saw doxin, ci saw melo, ci sa jëflanteeg moom, mu jàpp ko jëfe ko, yi wurul jeex la ci yow, yool bu du dog la ci yow. Ku ko ca roy ba keroog adduna di tukki nga di ca am dara. Loolu la jëf lu baax di amee solo, amee njariñ.
Ndax yaru moom ku ne mën na koo def. Ni nga gisee tey pénc mi ni muy jeexitale ci nit ñi ci safaan it, wax dëgg Yàlla nit ñi buñ xalaatoon te settantalit pénc mi mën naa jeexital ci ñoom ci aw yiw. Ndax pénc ma ngay dugg dafa déglu safaan ak a gis, am na pénc ma boo fa duggee aw yiw dong nga fay dégg ak a gis. Ah, te sëriñ bi noonu mu ne ku la yar, mu ne kenn yaruma, damaa gis ci baaxoo koy baaxee rek ma di ko topp. Ndax yoonu baax moom kenn tëju ko, jikko yi rafet yi kenn tëju ko, benn kiiraay duxu kenn duxale wu fi dara. Waaw, loo ci bëgg a jël mën nga koo jël, loo ci bëgg a jàpp mën nga koo jàpp, loo ci bëgg a jëfe mën nga koo jëfe, loo ci bëgg a melawoo it mën nga koo melawoo. Ni nga xamante ni jikko yi yeneen yi ci des it noonu rek la mel ci pénc mi. Waaw, fexe nag ba pénc ma saa soo cay dugg, ah, ngay fexe di jël la am njariñ te daw la amul njariñ. Ah, lu am solo la ci jullit. Bu ko defee nun bokki taalibe yëpp maa ngi leen koy dénk, di ko dénk saa bokki jullit yëpp, waaye di ko dénk mbindeef yëpp. Ndax gis nga jikko ju rafet ñëpp a ko soxla. Chrétien bi loolu lay jàngale, juif bi loolu lay jàngale, ba ci ki gëmut dara sax soxla na jikko ju rafet.